Ki nga xam ni kenn du moom, sallallahu alayhi wa sallam, jàngale jàngaleem bu rëy boobu ne nit ki saa yoo xëyee, li war a njëkk a génn sa gémmiñ boo yeewoo mooy alhamdulillahi lazi radda alayya ruuxi wa afaani. Yàlla jërëjëf, yow mi nga xam ne dama tëdd, samay moroom tëdd, te ci tëdd boobu am na koo xam ni àllaaxira la yeewoo. Comme may nga ma chance su dund, kon maa ngi lay delloo li nga xam ne moom mooy njukkal. Alhamdulillah, ñu ngi delloo Yàlla njukkal, mu defal ñu ay teraanga yoo xam ne buñ ko doon lim duñ ko mën a jeexal.
Xéewal yi ñu Yàlla defal dafa jiitu avant ñuy ñëw. Biñ laataa ñëw la xéewal yi commencé. Bi Yàlla bindee suñu maam Aadam, woo malaaka yi ne leen usjudu li Aadam, xéewal yi foofu la commencé. Et puis Yàlla na wala xadd karram naa bani Aadam, man maa teral doomu Aadama. Xéewal yi ñu Yàlla defal ba pare, Yàlla xam na ni mu toll te ñun xamuñu ko. Xam nga tey man ak yow bu ñu séqee teraanga, su ma la ko delloowul rek nga ne Zeynab mi xamul teraanga de. Est-ce que nit xam na teraanga bi ko Yàlla defal? Jox la ay bët nga ciy xool, fa yoloo ko dara, ay nopp nga ciy dégg, ay tànk nga ciy dox, yëg-yëg bi mu la jox ngay mën a yëg lu neex, mën a yëg lu naqari, yooyu bànneex yooyu, xéewal yooyu.
Moo tax baatu alhamdulillah jaadu nekk obligation ci képp koo xam ni nit nga, reen yi sax ci sa xol, nga di ko tudd ci sa làmmiñ, waaye say cër di ko jëfee. Alhamdulillah, ki am mooy dimbali ki amul. Alhamdulillah, ki man mooy jàppale ki manul. Alhamdulillah, ki nga xam ni Yàlla am na lum ko dénk as tuut, mooy mu bokk ko ak ñi nga xam ne ñoom la ko war a bokkal. Yàlla nee na boo ma santee, ma dolli la, yokkal la say point ëllëg yowmal xiyaam, gaaw a diisal sa balance buñ koy peese, waaye itam nga am yokkuteg àdduna. Kon alhamdulillah itam buñ ko di fàtte,